Ak cant ak ngërëm ci sa kilifa yi fi teewal yëpp, tàmbalee ko ci ministre de l'Intérieur ak premier ministre ba àgg ci président Macky Sall. Di ko yóbbante nuyoo sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam, ndax ni ko sëriñ bi di seere te wax na ko Alphonse ji yow solo muy dégg, mu sant ko, gërëm ko, ñaanal koy Yàlla suñu borom gën koo dimbalee ci kanamam. Xamal ko ni ne ko sant naa la, gërëm naa la, ndax cër bi ñu ko sédd ci boppam, ndax nit mënta seet weesu lépp lu muy dugg yëgal na ko te loo ko ca wax mu def ko ca. Loolu sëriñ bi sant na ko ci digg boobu ci loolu. Diiru mu fi nekk itam jëpp yitte joo xam ne mas na ko wax tam jëm ci dëkk bi wala mu jëm ci njaboot wala ci taalibe bi, lépp luñ ci man def na ko, luñ ci mën tam jéem na ko ba sëriñ bi xam ne def na ci def kàttan. Kon nag sëriñ bi nee na wax na ko keroog muy dégg, nee na ko dégg gi ma la dénkoon Sëriñ Tuubaa daal wóor na ma ne lii nga am moo la ko may. Loolu nag jàpp naa ne kenn mënu ko gis. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ci mboolem li nga xam ne mas na ko defal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi wala mu defal ko Sëriñ Tuubaa ci jamono bi, Yàlla ko ci Sëriñ Tuubaa fay lu koy jotam mu jëriñ ko ci àdduna, jëriñ ko ba léegi. Màggal moom neexut a lijjanti ba du manqué ndox, ndax foo xam ne Sénégal gépp a toog daanaka ñëw fa. Kon loolu dana jafe, waaye nag ñu góorgóorlu ci yokk jéego yi ba nga xam ne nit ñi seen tumuraanke dana wàññi ko, ndax ndox moom fu manqué wér dana fa yokk, tey dund bu sell fa yokk. Ba ca des mooy entreprise bi nga xam ne moo yor assainissement bu Touba, ndax nguur gi defoon na ci jéego ba tàmbaloon na liggéey bi, waaye liggéey bi it xaw naa yeex tuuti. Ñoom itam ñu ngi leen ci soññ ñu gën cee def yitte ak taxawaay, ndax Touba benn taw la taw wala ñaar wala ñett weesu ko, waaye dëkk bépp maa ngi ndox. Loolu nag li ko indi mooy napp bi nga xam ne dafay yéeg moo ko yokk. Ba ca des it mooy tëli yi nga xam dafa yàqu, booy génn da ngay tegg te fi ngay tegg am ndox la doon. Kon ñaar yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne warees na ko gën a soññ ñu gën cee def taxawaay fexe ba, ndax wax nañ ne fi ñu war a pompe ndox mi, rawatina fu mel ne Ngiraaneen ak Ngërëm, foofu wax nañ ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne lijjanti ko. Kon loolu góor nañ ñu ngi koy fàttali ngeen soññ ko ñu def ci taxawaay, ndax màggal bi di Thiès matutu 2 weer. Kon fànn yooyu waa Sénégal itam wax nañ ne ñu ngi ci ay jéego, xam naa danañ ko leeral. Ak tëli yi itam, tëli yu yàqu yi ñëw nañ fa ñëpp wax ne ñu ngi ci waajtaay bi war koo tax. Loolu itam ñu gën koo yokk, def ko équipe yu bari ngir tëli yi mën a jàll, ndax bu fekkee mbedd yi dafa taal ba doon tëli yi nit ñi amuñ fu jaar dana métti. Mu am beneen boo xam ne itam faaw ñu fàttali ko, mooy forage yi nga xam ne moom lañu manqué napp bi. Defoon nañ ko, tàmbali ko daaw, am na ay résultats yu am solo, ndax bari na foo xam ne napp bi moom fa doon njëkkati tamit ñu wàcc. Waaye nag li ci mat a gën a fàttali mooy day mel ne boo tàmbalee booy soo kër Cheikh Abdoulaye, kër tàmbalee kër Sëñ Bachirou Sëñ Fall rek, jafe-jafe bu foofu la tàmbalee. Boo demee Ndaamaatu bari na ci njaboot Sëñ Fall ñoo xam ne daanaka génn nañ seen kër ngir napp bi. Noonu la tasaaroo ci dëkk bépp nag, daanaka xaw naa yaatu. Kon forage yi ñu ci defoon daaw war nañoo góorgóorlu ba defaat lu ko ëpp, ndax buñ ko deful rek xam naa ren ñu génnoon ci ay nit daaw, ren ñu génnaat dana métti, ndax bari na lool ci taalibe bi ñoo xam ne ku ci jaaxle rek dana ñëw ci man. Léeg-léeg ñu def ay mbooloo yu du jeex, ñu ne am na lu fukki kër yoo xam ne seen kër génn nañ, daanaka mënatuma ko lim. Kon jàpp naa ne laaj na ñu defaat ci gëstu yu gën a xóot yoo xam ne dana tax liggéey bi gën a wàcc, ndax bu amul buñ doxaatee tuuti dana gën a métti, ndax napp bi dem na ba dugg na kër Sëriñ Tuubaa, dugg na kër Cheikh Abdou Lahad. Kon loolu mel na ni muy yokkoo jéggi na dee te na ngeen daaw àggu foofu.